200 millions loo nga xamante ni si mosuñu koo teg bët ci àdduna. Daanaka mel moom moo nekk homme politique bu ñu condamné diffamation 200 millions, une première fois loolu am ci réewum Sénégal. Déjà moom dossier boobu moo ko teree nekk candidat ci élection présidentielle yu ñu génn. Tey nag benn député Pastef di wuyu ci turu Awa Sonko la mu xam ne ko ni mooy nañu bàyyi xel ministre de la Justice di saytu li muy def, waaye tamit di saytu ñi nga xamante ni si moo di OFNAC, di nekk benn organe bi ñoom ñooy lutte, ñooy xeex mbirum guerre ak yu ni demee. Bu ko defee daal mbirum Mame Mbaye Niang, parce que jàpp na ne Mame Mbaye Niang warut a mën a génn noonu ci dossier bi daal, dañu ko war a saytu mu situé li nga xamante moom moo nekk responsabilité ci wàllu. Alors est-ce que dossier Mame Mbaye Niang jàpp nga ne sax war nañ ko mën a soliwaat, doonte ne sa premier ministre nee na am na rapport ba par rapport bi ba nga ko waxee ba tey furaat daal waxee den génneegul lu rapport bi ba tey, lu muy xaar bu dee am na ko pour génne ko ñu àtte dossier bi?
Waaw, man dossier boobu noonu, man tamit dama bokk ci ñi nga xam ne dañoo gëm ni dañoo war a génnee dossier boobu, ñu àtte ko mu leer.
Tout à fait.
Parce que tamit nag dafa am loo xamante ni si dañu ay tuuma dafa ñëw tegu ci kaw le premier ministre, muy parti président Ousmane Sonko.
Tout à fait.
Ci ay tuuma yoo xam ne moom waxuma la boobu rek dossier, même ba ci dossier Adji Sarr bi. Ay bakkan rot ci dossier boobu noonu, dañu ko war a génnee, ñu vider ko. Parce que Ousmane Sonko dafa war a set wecc bala moo yéeg ci li nga xam ne mooy pouvoir bi. Te nag dès maintenant la ñu war a jóg pour li nga xamante ni si mooy dossier yooyu noonu, ñu yëkkati ko, ñu waxtaan ko. Te Ousmane Sonko jàpp naa ni moom moo ko gën a bëgg. Yàgg naa taxaw di keroog bi ñu ko taxawee wax ko, moom dafa jàpp ni moom yi ni mel dafa ko gëm ni dañ ko war a setal ci côté yoon.
Tout à fait.
Parce que gëm na ni moom deful, waxul ci loo xamante ni si war na tax ñuy maanaam lii nga xam ne ni ñu ko teg nii yëpp ñu teg ko. Man loolu laa gëm. Te moom jàpp naa ni lii mu wax noonu tamit moom laa gëm ci moom. Nekkul koo xamante ni si lenn loo xamante ni si lu takkee ci loolu noonu. Parce que loolu la ñu taxaw défendre ko. Depuis ñu nekk opposition ba au nii demee au pouvoir. Te xam naa ni ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko, bu fekkee ni yoon tegu na ci yoon, lépp loo xamante ni si luñ ko tegoon ci ay tuuma, danañ ko setal bu mu set wecc.
Tout à fait. Alors mais Oustaz, Ousmane Sonko bi mu def conférence bi mu doon def benn live solo njëriñ bu doon wax ni rapport bi par rapport mu ngi sama table, après dinaa jox ministre de la justice, sama avocat dañ ko saisir, mais boobu léegi waxaatul ci jëm. Oustaz, ñu condamné diffamation, est-ce que tamit jàppul tout ce temps dossier bi tere laa bokk ci élection bu doon fekkoon dëggantaan waa ji am na des preuves
Yow déggoo xanaa ko Ousmane Sonko nee na la yooyu yëpp joxe na ko. Mu ngi ci pa table ministre de la justice.
D'accord.
Waaw, dossier yooyu yëpp mu ngi foofu.
Lu tax mënoo ko lu tax mu yeex?
Waaw, loolu ci justice bi la, loolu ci justice bi la, du ci moom. Loolu moom bu sañoon, bu fekkoon ni moom mooy appliquer li nga xam ne moom mooy justice bi, kon tey nii moom setal na boppam bu yàgg. Mooy dafa nekk loo xamante ni si tamit dafa am loo xam ne justice la. Te dégg nga ki nga xam ne mooy ministre de la justice, Ousmane Diagne, lu mu wax, mu ne moom temps justice ak temps bi nga xam ne moom lañ jàpp ni moom loolu la mbir yi di demee, doxewut noonu.
Tout à fait.
Xëy na moom dafa am temps ci ni muy régler justice bi nga xam ne noonu lay doxee. Te ñun dañoo jàpp ni justice bi ni muy doxee dafa lent, dafa yéex maanaam. Kon nag loolu noonu jàpp nañ ni bu fekkee ni maanaam comme ni ma ko waxee woon ni ku mel ni Waly Diouf Bodiang, xam naa dina ci def rigueur boo xamante ni si loolu dina gaaw ñu vider ko mu set wecc. Sénégalais xam ni lii moo nekkoon dëgg bi, bu ko defee ñu passé ci leneen. Bu ko defee incha allahu rabbi 2027, Ousmane Sonko ne candidat la, ñun ñëpp ñu ànd ak moom jàppale ko ba 2029, waaw, ñu ànd ñëpp ñu àndandoo jàppale ko, fal ko ci mu nekk
Mais Oustaz, yéen Diomaye moo fi nekk war a am deux mandats, amagul, ngeen bëgg a fal Sonko.
Waaw, na Sonko bëgg rek mbir yi, na Sonko bëgg rek, parce que nag wax dëgg yàlla tey Diomaye li mu toog foofu noonu, ñun ñëpp si moom ba ci moom, bu sañoon Sonko mooy nekk président. Loolu mooy li nga xam ne mooy li am. Suñu moom wax na ko ci làmmiñu boppam, nee na moom fauteuil bii nii moom Ousmane Sonko la ko gën a yéene.
Boobu day toog toog rek.
Non.
Day
non, toog toog dafa xam parce que yéene nekk la borom ma cay fanaan. Tey bi ñu nekkee li nga xam ne mooy kii bi ñu defoon, meeting bi ñu defoon Kër Massar. Yow gis nga ni mu taxawee foofu wane ni kii mooy suñu candidat, kii mooy suñu président.
Tout à fait.
Te loolu noonu jàpp naa ne moo delluwaat ci li nga xam ne mooy moom. Te loolu dafa nekk dëgg ci moom, bu nekkul woon dëgg ci moom amaana da ko waxee li nga xam ne moo tax yàlla renversé affaire yi.
Tout à fait.
Ci li nga xamante ni si wolof li mu naan yéene néeg la borom ma cay fanaan. Kon yàlla li mu ko yéene woon, yàlla loolu la ko delloo. Mais ba tey ñun yéene kooku la ñu am ci moom. Parce que xam nañu capacité ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko, ak taxawaayam bi nga xamante ni si am na ko ci li nga xamante ni mooy projet bi nii. Te yàgg na koo taxaw défendre ko ci ay anam yi nga xamante ni si mooy anam yu dëggu, yu leer. Ci wane ñu ci feuille de route boo xamante ni si bu leer, boo xamante ni si sénégalais yëpp xam nañ ni kii mooy ki nga xamante ni si moo war a yor Sénégal. Te loolu yàgg nañ koo wax, te it moo tax ñu bëgg ko ñun en tant que ñun ñi nga xam ne ñoo nekk Pastef, Ñu teg ko mu nekk, ñu delloo ko njukkal googu la mu nekk suñu président de la République du Sénégal.
Oustaz, ba fàttewul Ousmane Sonko nekkagul, amagul éligibilité de.
Amagul.
Amagul éligibilité de.
Waaw, mais am même gis nga tey.
Wala Diomaye da koy gracier.
Non, tey nii maanaam moo tax ma ne la dossier yi nga xam ne dossier tappale la woon. Ñu tëj ko ci ay caaxaan. Génne ko ci ay caaxaan. Yaa ngi dégg. Loolu lu ko mën a lay mën a mbir lu koy mën a leeral mooy il faut que ñu génnee ko, rocc ko, àtte ko benn yoon mu jeex. Voilà.
Tout à fait.
Loolu mooy li nga xamante ni si mooy li war a am. Dossier yi da nga ko war a génnee, àtte ko, mu ñu tourné page yooyu noonu, fekk lii duñ ci nekkaat di ci tudd.
Bien sûr, bien sûr.
Parce que chaque jour rek lii mën na à tout moment mën na génnaat, nit ñi di taxawal di ci wax.
Ah ouais.
Te lii nii day rappeler lu bari loo xam ne ci suñu passé li nga xamante ni si am na fi te ay xeetu ñaawteef yoo xam ne ci fekk dossier bi moom moo ko indi woon.
Tout à fait.
Nag loolu dañ koy sàkku. Ministre de la justice mu def ci ay jéego ngir loolu mën a saafarawu. Ñu nekkaat ci leneen ci li nga xamante ni si mooy li ñuy jëmale réew yi kanam 2024, incha Allah rabbi, ñu fal ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko.
Kenn fal Ousmane Sonko. Mais 2029, oustaz, incha Allah.
2029.
Bu Diomaye bëggee nekk damay nekk candidat, nu ngeen di def? Bu Diomaye damay nekk candidat, Sonko damay nekk candidat.
Diomaye, président Diomaye moom gëm naa ni moom bu Ousmane Sonko bëggee, moom mu bëgg, moom day bàyyi bëgg-bëggam topp premier ministre.
Nguur daa neex de, oustaz.
Waaw, nguur daa neex, mais gëm naa ni ngorom moom ak dayom ak taxawaayam. Gëm naa ni moom bu fekkee ni Ousmane Sonko bëgg na, moom dina bàyyi ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko mu jiite ko. Gëm naa loolu.
Kon baax na. Ma ngi xaar ba xam 2029 ba xam Diomaye mooy Sonko wala Sonko mooy Diomaye. Boobu moom, oustaz, lépp dina leer 2029.
2029, incha Allah.
Dinañ xam ba xam Sonko mooy Diomaye wala Diomaye mooy Sonko.
Bi gis nañ ni seen taxawaay ñoom ñaar ñëpp ci li nga xamante ni si mooy république bi. Kenn ku nekk am na ci taxawaay boo xam ne taxawaay bu mat sëkk la ngir bëgg a suqali Sénégal. Te it lii lañ doon xaar ci ñoom. Te ñoom yàgg nañoo taxawee taxawaay bi bi ñuy nekk ci au niveau parti Pastef di ko jiite. Ci ki nga xam ne moo nekkoon secrétaire général bi muy kii nu mu tudd.
Diomaye mooy Secrétaire général.
Diomaye. Bi mu koy nekk. Ousmane Sonko di nekk président parti Pastef. Booba ñu ngi doon ànd di liggéey ba du tey la ñuy ñëw di tàqali ko ci anam gi nga xamante ni si moom mooy dem nañ ba téye pouvoir bi war a mën a réaliser projet yooyu noonu mu nekk loo xam ne luy njëriñ Sénégal. Parce que nag ñoom xam nañ dayo bi nga xamante ni si mooy victime yi nga xam ne dee nañ ci li nga xam ne mooy projet bi nii.
Tout à fait.
Bëgg rek projet bi nekk boo xamante ni si dina nekk loo xam ne liy aboutir, nekk loo xam ne li day nekk loo xam ne liy dox ci biir Sénégal ba suñuy sëtaati sët mën cee jëriñu.
Exactement.
Dañuy ñaan Yàlla nag, Yàlla na Yàlla def loolu. Ñi nga xam ne génn nañ ci àdduna, Yàlla nañ ci Yàlla yërëm te jéggal leen, may leen aljanna firdawsil aala mu nekk seen wàccuwaay.
Alors oustaz, ci victime yooyu lañ ñëw sax, parce que gis nañ fi ministre de la justice Ousmane Diagne.